Sur le plan politique également, comme ni mu ko amee woon 2019, donte teggi nañ ko ndax wàllug ay parrainage ak yu ni mel. Il faut nécessairement sur le plan local, comme élection locale lañ jëm, mais na wàcc ci langue politique bi yi muy proposé déjà sur le plan local, ñu am loo xamante dañ ko mën a proposer en tant que maire u Gëm Sa Bopp bu nekk ci telle localité. Localité yu muy dem, jafe-jafe yu ñuy am, mais autorité municipale wala autorité politique yi fa ne war nañ ci mën a indi solution.
Pour les locales, Gëm Sa Bopp moom dina impliqué wu, parce que déjà am na ñu koy représenté ci fu si mel ni kon.
Oui, mais il faut nécessairement que loolu feeñ, parce que ce sont des vœux, li ñu naan vœux pieux. Bëgg na ko, bëgg na ko, mais yan anam moo koy may ba mu mën ko def loolu? Il faut que nga am li ñu naan un pouvoir sur le plan politique.
Voilà, initiative tournée Birahim moom, Bougane Gueye Dany, boo ko laajee danaan dafay topp ci ginnaaw Macky, fu mu jaar mu jaar fa. Moom bu fa jaaree wax la muy wax, moom Bougane Gueye Dany mu jaar fa wax réalité bi li askan wi di dund. Moom loolu lay fësal ci tourne tibb tànkam. El Hadj, le député du peuple, ni mu ko waxee, moom Bougane Gueye Dany, baykat yi jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel, mu ngi ko doon fësal. Baykat yi nga xam ne jaaykatu banaana, baykatu banaana yi mi ngay nëb seeni loxo, tamaate jeex, ceeb jeex, ni mu ko waxee, soble si également ay jafe-jafe la ñuy jànkonteel ngir mën ko jaay.
Man di Birahim wax, dama ko ci fekk si ah. Muy faaw ñu xam ci ban élection locale wala présidentielle benn jéego lay taxawee. Loolu dama ci ànd ak Birahim à 100%, mais dama ci yokkaat ci ni li Bougane di def moom la chef de le parti opposition yëpp war a def, parce que opposition salon, il faut ñu xewil ko.
Internet.
Foog ñuy dénoncer ce qui se passe ci àll, génn salle yi. Waaw, ak mbedd mi, dem wan gouvernement bi ni ko fii nga jóge nii, li nga wax ni moo fi nekk nekku fi. Def nga fi tel kii infrastructure, li nga wax noonu amu fi. Wax nga tabax nga fii école bi, loolu amu fi. Pour yee askan wi, pour xamal leen li xew. Gis nga, même bu fekkoonte woon du wàllu politique, même la presse am na ci rôle, même société civile di dem ci àll bi fi gën a sori pour génne wane souffrance population bi. Xam nga ce qui se passe ci Fouta ak Saint-Louis ci fan yi ñu génn. Bu fekkee da nga contenté wu rek ci ay discours ci waa gouvernement bi, da nga naan Sénégal lépp mojji, alors que majorité Sénégal tampi. Mais tampi boobu nag, da ngay dem sur le terrain, découvrir ko ba noppi génne ko que Sénégal xawma woon ni am na banaana bu ñu fiy bay ba muy yàqu. Am ñoo xam ne xamuñu sa Sénégal la ñuy bay banaana, fooguñu ni am na quantité bu toll noonu ci banaana bu yàqu. Et gis nañu fi ay baykat yu ñuy interpellé parce que dafa am ministre bu doon jaar yoonu Jandeer, ñu jël seeni ay saaku soble di ko sotti ci kaw tali bi wan ko ni lii ñu bay ba noppi mënuñu koo jaay. Et loolu ci jamonoy koor gi la, nga xam ne li des ci korite gi bariwul, moment bi ñuy soxla soble. Ñu ngi wax wàllu élevage. Njiitu réew mi moo fi digge woon criminalisation vol de bétail. Ba léegi kenn gisu ko. Càcc jur gi dem ba sonal baykat yi ba kenn mënut, sàmmkat yi ba kenn mënutu la def élevage bu dëgër. Ba tey pénurie mouton am fi. Bu fekkee ubbiwuñu, gaawantuñu ubbi frontière yi ak ay mesures yi muy àndal, tabaski gi nit ñi dañuy dund souffrance. Yooyu da nga koy wane di ko génne, te opposition bi seen kàddu dafa am crédibilité ci askan bi ak seeni ay militants surtout. Donc ñoom itam faaw ñuy génn. Ousmane Sonko dem Casamance, Déthié Fall fekk Bougane ci wàllo bi ak Saint-Louis ak Cheikh Bamba Dièye, ñeneen ñi génn, ñu dem Matam, Tamba pour wan gouvernement bi ni ko ni nga téye Sénégal dese naa baax. Sénégalais yi dañu sonn jamono ji. Mu bañ a yem ci wax, mais moomeelu Sénégal du ñu bàyyi rek mu tënku ci benn 2% wu population bi. Après ñi si des di souffrir toujours, ñu bàyyi noonu di manifester fii Dakar, ñu leen di dóor ay lakk. Xanaa xamoo ma ne ku bëgg Sénégal yokk ci koom-koom, surtout damay alerter opposition bi ak activistes yi nga xam ne man ci ñoom laa bokk. Dama leen di alerter ni leen bu ñu bëggee xeex ndóol gi ci Sénégal, participer ci wàllu koom-koom, nañu éviter sax marche yi tax ñu leen di tuur ay lacrymogène, parce que lacrymogène coûte cher ci budget bu Sénégal. Nañu moytandiku ko sax loolu, dem sur le terrain, génne les réalités.
Ñu àddu jëmale ci ñoo lànk. Ñoom ab communiqué la ñu génneel di ñaawlu de tournée économique bu njiitu réew mi président Macky Sall. Nee nañu nag boo seetee ba si biir, moom président Macky Sall dafay waajal jongante gox-goxaan yi, kon nag tournée politique lay def. Loolee la ñu dëxëñ ci seen communiqué. Ñu ànd ak Cheikh Mohamed Diop mu jàngal ñu ko.
Ñaawlu noonu doxalinu njiit réew mi moom président de la République mi ñu ne dafa nekk ci tournée économique te politique lal ko ngir waajal local 2022 yeeg sondage bi mu bëgg a def ci wàllu troisième candidature. Ñoo lànk ñaawlu na taxawaayu ko yeneen ci ay milice ñu duppee leen ay nervi, bokk ci dispositif sécuritaire bu président de la République Macky Sall, tey bundu xataal yeneen ci ay doomu aadama yi nga xam ne bu ñu bëggee manifester ñu xañ leen ko. Ñoo lànk mi ngi woo askan wi bu baax a baax ci ñu booloo doon benn ngir jàkkaarloo ñooñu ñu duppee bandi di ay nervi te njiitu réew mi Macky Sall dooleel leen. Ñu ngi sàkku sax ci autorité judiciaire yi ñu ubbi ab information judiciaire ngir ñu xool ana ñan ñoo bokk APR ak Benno Bokk Yaakaar.